Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.
Jaarale ko ci sama jëmm ju xeebu ji, maa ngi jégalu bu baax a baax a baax a baax nag mbooloo mi. Kàddu yi kàddu yu ndigal dong la, waaye kàddu yu rëy na ci man lool. Barke maam Cheikh Fall Fall. Waaw, Baye Modou, ndeysaan, suñ Cheikh kat yi dana ne Babacar, dama bëgg nga jël micro bi santal ma mbooloo mi, xam ne barab bi luñ fiy def rek moom lañ ko defal, ndax Sëñ Mamoor Yàlla daa dogal Cheikh Ibra Fall maamam moo ko dénk. Loolu la ma wax léegi de. Non Babacar, barab bi neel mbooloo mi luñ fiy def man lañ ko defal, ndax Sëñ Mamoor mii kat sa maam Cheikh Ibra moo ma ko dénk, muy jëmm ju tedd joo xamante ni saa borom moo ko baaxal. Yàlla mii borom jaam ñi moom moo ko beral, moo ko baaxal. Loolu nag ay kàddu yu kawe la, gàtt na lool waaye kawe na. Barke Cheikh Ibrahima Fall. Teg ci na ma doon noppee ci loolu nag ma santal waajuram mu jigéen te ñaanal ko bu baax a baax a baax a baax. Soxna si, sëñ baa ngi lay ñaanal, sëñ baa ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Fa cant yem rek sëñ baa ngi la koy sant, ndax nee na gis nga ni nga ko jàppee ak ni nga jàppee sëñ Mamor, waaye nee na mu ngi lay gën a dénkaat sëñ Mamor, te xam ne loo jàpp sëñ Mamor rek doyul, te loo ko defal moom mee toog nga ko defal. Kon nag soxna si, kàddu yooyu kàddu yu sëriñ bi la. Sa digganteeg moom nag, moom sëriñ bi nee na xam na, yow xam nga. Waaw, kon nag loolu yéen ñaar la, waaye sëñ Mamor, sëñ baa ngi lay sant bu baax, di ñaan si dooley maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ni mooy maamam, saa borom yàlla na la dolli, yàlla na la saa borom dooleel, yàlla na la saa borom kàttanal ba yéene ji nga am si liggéeyal ko gaa yu baax yëpp, mbindeef yi, ndax yow sëñ Mamor mbindeef yi la ñor, mbindeef yi ñoo la ñor. Barke Cheikh Fall. Ndax sëñ Mamor saa boo wéeteeg moom da ngay jàpp ne yow la gën a bëgg, kon kooku xam nga ne mbindeef yi moo ko ñor. Barke maam Cheikh Fall. Kon nag ñu ngi ñaan si dooley maam Cheikh Fall, suñ borom gën laa dëgëral, suñ borom gën laa kattanal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Sëriñ baa ngi sant mbooloo mi ànd ak sëriñ Mamor yëpp. Sëriñ baa ngi leen di santal, mu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal, leen dénk ay kàddu sëriñ Mamor. Nee na ngeen gën a jàpp sëriñ Mamor te gën ko wekk bu baax a baax, te xam ne kat loo leen ko defal sëriñ Tuubaa ngeen ko defal. Kon nag loolu kàddu yu kawe la. Kon na ngeen gën a jàpp sëriñ Mamor bu baax. Sëñ bi moo ngi sant mbokkam yi mu àndal jóge ba njaareem, di ay mbokki deretam ak ay taalibeem, ñun ay taalibeem. Sëñ baa ngi sant ñëpp, nee na bàyyiwul kenn, ànd ngeen ak moom bis bi, li war ci bis bi yëpp def ngeen ko. Kon nee na moo ngi leen di sant di leen ñaanal. Suñ borom nag amul kumpa, Yàlla amul kumpa, loolu la sëñ Amdi Xadi Faal di wax. Kon nag sëñ Modou Aminta daana wax ne ndokk ba Yàlla du jaawale jëfi kenn ak morom ja. Kon kenn ku ne sa digganteeg saa borom Yàlla moo la ko gën a xam. Kon nag sëñ baa ngi sant ñëpp di ñaanal ñëpp, jërë ngeen jëf, salaamaaleykum.
Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.